Ñi c'était palpable. Gis nga li xew ci feetu 1er mai bi quand même. Gis nga lu musul am ci feetu 1er mai bi, ñu ñëw indaale li nga xamante
Dama ne amul kenn ku ci doon liggéey normalement te amoon CDI ñu dàq.
Non, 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 non.
Man maa la ko wax.
Attends.
Ñi am CDI yëpp dañ leen dañoo négocier ak ñoom, ñu fay leen ñu dem. Amul kenn. Donc dama ne la, boo ñoom bu ñu ko amee, nañ leen indil fii prochaine grande waaw, da nga may déglu.
D'accord.
Man samay propos la.
Waaw, d'accord.
Bu amee kenn koo xamante ne da doon liggéey convenablement, ñu dàq ko illégalement wala ñu dàq ko ci loo xam ne tegul ci yoon, dama ne dëkk bi dafa am yoon. Comme barki démb ni ma ko waxee ci Serigne Mboup ba mu bindee lettre ki nga xam ne mooy Atepa Goudiaby pour dénoncer li nga xam ne mooy marché bi Assemblée nationale, ma ne dëkk bi daa am yoon. Serigne Mboup mënut a nekk entreprise wala entrepreneur dem ñu léser ko ci marché te du bind Cour des comptes. Du Atepa mooy régler gouvernement du Sénégal. Dëkk bi dafa am yoon. Nit bu fekkee dañ laa dàq te say droit respecté wuñ ko, da ngay dem porter plainte fi nga xam ne fa la mbaxane doone benn, ñooñu delluwaat la say droit. Te yàgg na fay am nit di porter plainte état du Sénégal, ñuy dem yoon di ko jox dëgg. Man damaa gisagul kenn ku def collectif dem porter plainte état du Sénégal, gisaguma ko. Bés mu ko gisee nag dinaa ko gëm, mais man gisaguma ko. Lan moo fi amoon? Te nee naa la dàq bi des na parce que on doit faire une audit organisationnelle dans les agences et les directions et ministères de ce pays, parce que y a benn pléthore de clientèle politique boo xam ne dañ ko fa casé, muy absorber li nga xamante ni mooy budget yi nga xam ne dañ ko waroon liggéeyal réew mi, ba agence yooyu wala ministère yooyu wala direction yooyu mënuñoo liggéey. Loolu il faut que ñu wax ko, waxante dëgg te Yàlla rek a tax.
Kon gëmoo chiffre 30 000 yi?
Amul. Kenn du la ko indil.
Est-ce que mën nga ñu jox benn chiffre bu fekkee am nga ci?
C'était à hauteur de 3000. Loolu la Loolu la chiffre yi njëkkoon a wax.
3000 la ñu daal.
Ñu jékki-jékki ñu ne 30 000 la. Man ba léegi gisuma fan lañ dàqee yeneen 26 000 personnes wala 27 000 personnes. Man gisuma ko. Su ma ko gisoon yi dinaa ko wax.
Mais même 30 000 loolu baax.
Parce que keroog ba mécaniciens yi wootee sitting fii ci HLM Grand Yoff, mécaniciens yi dañ faa fees dell. Mu leer nañ ne ñii kat dañ leen a atteindre seen dignité, ñu ñëw taxaw di ko kaas. Mais man gisuma fenn yoon fu 30 000 personnes wala 1000 personnes taxawee def sitting ne ñun ñii kat dañ ñoo dàq, dañuy kaas suñuy droit. Su ma ko gisee nag dinaa ko gëm, mais gisaguma ko. Par ci wax yi ñii nag nga xamante nii dañ ay wàlli bañ a leen, man du ma ko gëm te du ma ko mës a gëm. Tey jii li nga xamante nii tey ñu ngi koy wax ci ex-détenu yi tey, Kandé, yow ba Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñëwee lañ la gis nga taxaw yor sa làmmiñ bii. Lii bu doon na temps Macky Sall xalaatoo ko, ñeewoo ko, parce que réew mi xam nañ li fi nekkoon. Tey jii ñi nga xam Sénégal, les Sénégalais Les Sénégalais ont toujours Les Sénégalais ont toujours manifesté.
Fatima doo wax kii mu respecté ma tuuti. Mais na ma respecté. Non, mais Mais Samuel.
Et les Sénégalais continueront de manifester bu fekkee ne njiit yi fi nekk doxaluñu yoon. Man dama koy wax saa su nekk: en 62, les Sénégalais se sont manifestés; en 88, les Sénégalais se sont manifestés; en 96, les Sénégalais se sont manifestés; en 2011, les Sénégalais se sont manifestés. Te bu Yàlla defee jàmm, bu fekkee ne Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne le président de la moom lañ fal ak Ousmane Sonko, bu ñu jaarul yoon wala ñu naroon def la Macky Sall defoon, les Sénégalais vont manifester.
Très bien.
Loolu c'est le droit le plus absolu. Te dañ koy def. Mënuñoo nag jàppee, man madame, may ma rek s'il vous plaît. Mënuñoo jàppee les ñi nga xam ne dañu doon manifester en 2011, ñu jàppee leen héros, ñi manifester en 2021 ñu bëgg leen jàppee ay zéro. Man du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Ñi nga xamante ni dañoo génnoon manifester, ñiy joxe seen bakkan, ñiy joxe seen liberté, plus de 1400 détenus, man ñooñu dama leen jàppee ay héros te jàpp naa ne leur droit dañ leen ko war a delloo ba mu mat sëkk, parce que ils se sont sacrifiés pour le pays. Peut-être man jàpp ma ne ay 500 000 francs moo koy réglé. Dañ leen a war a voter loi boo xam ne da leen di protéger ba pare dimbali leen te Yàlla tax, parce que ils se sont sacrifiés pour le pays, parce que bu dul woon ak ñoom, Macky Sall takk ay buumu jaam suñu bakkan yi.
Loi pour protéger leen ci lan?
Parce que c'est les héros de ce pays. Mënuñoo jàppee, déggoo ma la wax, mënuñoo jàppee ñu doon xeex 2011 ay héros, ñu doon xeex 2021 ñu ne duñu ay héros.
Mais Mais ñooñu kenn voté leen loi.
Ay héros lañu. Dañ leen moo tax man dañ leen a war a wooteel loi, protéger leen ba pare dimbali leen, accompagner leen, parce que bu dul woon ak ñoom, Macky Sall takk buumu jaam suñu bakkan yi duñu diri. Dañ waxante dëgg fii, Antoine Diome ak Moussa Fall ba mu fi nekkee, ñaar ñi mosoo leen gis ñu wax, parce que ñoom xamal nañ la fi xewoon. Góor Yàlla yi, jàmbaar yi, parce que fi rek a gën a taxaw jàkkaarloog ñoom ba keroog ñu jóge fii, kii dem Maroc, kii dem këram tëdd, ñu taw jël Sénégal tegaat ko ci yoon boo xamante ni ñëpp gis nañ ne Sénégal am na jàmm. Ndax Sénégal am jàmm moo tax ngeen toog di état ngeen koy saaga, di ko xas, di ko ŋàññi saa su nekk. Bu ngeen paree wàcc ndànk, jël seen taxi wala jël seen yango wala jël seen cag-cag wala jël seen oto dem ñibbi. Xam ngeen ne bu doon na Macky Sall, yow Djiby Ndiaye, li nga wax nii boo ko fi waxee, boo paree digg lay xaar ci suuf wala section recherche, boo paree ñu yóbbu la, dóor la ñaari yoon retour de parquet, ñetti yoon, bañ paree defeere la, fàtte la.
Bu naree waxee ni du am
Sénégal li fi nekk ñëpp xam nañ ko. Bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekk te ngeen dem liggéey.
Bu ko
Waaw.
Merci beaucoup.
Sa waay, man soxla ma poste. Man chaque jour ma wax la ne la soxla ma poste. May ma madame une minute ma leeral foofu. Non, may ma rek, may ma. C'est très, non, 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 c'est C'est très important, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, c'est très important. C'est très important.
S'il te plaît.
Man, je suis un entrepreneur automobile.
Autonome, on dit.
Automobile. Je suis un entrepreneur automobile.
Ah, automobile.
Yore teraanga démb, yore ko tey. Man ba ma taxawee, Ousmane Sonko taxaw, ñu taxaw les huit mouvements, ñu taxaw fi nga xamante ni mooy hôtel Azalaï. Ousmane Sonko ne on a reçu plus de 4000 CV, on a moins de 500 postes, dem ñi ci mën a dem liggéey nañ dem liggéey. Te laa dem fëggaat sama automobile ba mu saf-sap ne ca di ci am sama teraanga, du ma suturloo.
Ñu lay jox
Mais lii taxoon ma doon xeex démb mooy réew mi changé, tegu ci yoon, te maa ngi koy gis, te tant que gis jóguñ ci loolu, man maa ngi nekk ci combat bi di leen défendre.
Merci Samuel. Alors su ba tey dañu dellu si waat ci li nga xamante ne peut-être moo di jafe-jafe yi ñu ngi koy wax léegi. Am na ñi nga xamante ne ci licenciement yi jëlee nañ ci ay séquelles, metti na parce que amatuñu li nga xamante ne peut-être moo di source de revenu. De même que ñi gën a metti le mën nañ wax presque mooy 26 000 yi ñuy tudd ci waa FERA yi nga xamante ne ñoom itam ñu ngi jànkoonteel ay jafe-jafe yu metti, ñii toog nañ un an amuñu seen salaire.
Fatima, xam nga dafa neex nga toog ci plateau, clim bi tàkk, ngay werante li dal sa nawle. Am na loo xam ne nit ku baax du ko wax ci plateau. Xam nga lu tax ma wax la ko? Boo nee marche travailleur RTS yi, comp personne na fa nekkoon, xaw ma lu mu wax, nee na 10 personnes, xaw ma lan, da ngay juum. Xam nga lu tax? Ah, wax la, man dama fa dem, kii dem fa, keneen nag dem fa, yow demoo fa. Li ngay wax wóor la muy benn. Ensuite, gis nga bañ fa demee, Boubacar Fall mi ngi may dégg, xam nga lu ma wax? Sama gars yi fi ñu toll nii, passe pour ñëw Dakar amuñu ko. Saa yi gis nga ñu daax du Dakar kese de, ba ci région yi la. Amoo information, ba ci région yi dafa am ñu dàq. Fii ba Richard Toll, Richard Toll laa la wax de.
Ba Sofa, Prodac.
Ba Sofa, Prodac, ñi dañ leen dàq. Tu ne connais pas l'ampleur de la question. Dafa dépassé port, CDC wala ki ñu ko xeeti CGIS et cetera. Dafa dépassé yooyu nga xam parce que yaa ngi Dakar toog. Mais Boubacar Fall miy collecté di ànd ak ñoom, di xeex ak ñoom, demal nga laaj ko ñaata rek la yor ci groupe WhatsApp am, wala nga laaj ko ñaata nit ñoo koy woo par jour di exprimer, ak ñaata contrat de travail la yor, CDI la yore, ñaata lañ ko envoyé téléphone am. Gis nga, débat politique neex na, mais dafa am loo xam nekkatul politique, Samuel. Dafa am loo xam ni dëgg la, wax ko te jóge fi. Mooy lan? Da ngeen jaay ay nit doole, dàq leen. Ay nit ñoo taxaw te gënoo leen nday, gënoo leen bàyyi, Samuel, di ay jigéen taxaw, ñu dégg leen, ñu jël micro wax, te li ñu wax ba tey kenn porte wu leen plainte. Ñoo ne seen directeur moo leen woo, tegal leen contrat nii, ne leen CD, seen CD yoo ngi nii, waaye da ngeen bokk ci liste bi ñu war a dàq. Mun leen lan, ñun leen lan lañ def? Ñun la def defoo dara, mais directeur ne dañ la war a dàq. Ba pare teg si contrat bu ñu ko tegee, dañ ciy teg ne benn somme, ne la un an de salaire ngi nii, bu la neexee nga jël salaire bi dem, amul problème, boo bañee salaire bi tamit di nga dem. Waaw, loolu boobu dàq jaar na yoon.
Mais yow loolu doo ko wax.
Saa yi def saa yi may ma rek ma yeggale.
Loolu doo ko wax.
Baal ma rek ma
Doo ne ki ñu dàq tegal nañ ko un an de salaire.
Baal ma ma yeggale rek, baal ma ma yeggale rek. Dàq bee wow.
Mais yow li ngay wax yëpp doo waxoo loolu.
Bàyyi ma ñëw. Kooku xam nga yan kaa la, xam nga yan kaa la, mooy ki nga xam ni am na loolu, mooy ñi nekk benn yoon, am si koo xam ni CDC la nekk. Ñi am loolu laa wax. Am na ñoo xam loolu amuñu ko. Ba may naa si ñëw benn par benn. Da ngay déglu rek.
Très rapidement.
Très bien. Beneen bi mooy.
Très rapidement du ko def ci rek.
Beneen bi mooy bu fekkee, xoola, beneen bi mooy bu fekkee ni par exemple ay nit dañu sonn ci réew mi. Kande.
Damay ragal mu crise cardiaque ci plateau yi.
Bu fekkee ay nit dañu sonn ci réew
Nee na da lay divertir. Il faut respecter les gens. Toi, tu as demandé qu'on t'écoute ici.
Voilà, bu fekkee ay nit dañu sonn ci réew da ngay bàyyi coono nit yi, nga def ko ay reetaan, def ko ay kaf, def ko ay caaxaan.
Ah, on est habitué. Day divertir. Samuel, xam naa loolu lañ ko jàngal.
Kande, li ñuy waxtaanee nii ay famille la yoo xam ne fii may waxante joon duñ tabaski. Ay famille la yoo xam ne fii may wax te ma xamal la leen de, un an de salaire yow ñu leen fay, xam nga nu leen def, dañ ci boole crédit ba ñu yoroon ci banque ba, dañ ko cee dagg. Li ngay wax maîtriser wuloo ko, maa gën a xam foofu, parce que man fu waa RTS taxaw ma taxaw, fu waa RTS taxaw ma taxaw.
Ay CD.
Man am na ku ma dab sax ne ma xanaa si ñu dàq nga bokk. Ma ne ko wallaay bokk ma ci, mais li leen def daf ma metti. Dañ la dàqagul moo tax, Samuel, bis bu ñu la dàqee tu vas avoir un autre.
Man 2009 lañ ma radié de la
Benn. Ensuite beneen bi mooy.
Ba léegi mosuma kaas.
Defoo baax lu baax moo tax dafa am loo def. Est-ce que comprendre nga, Kandé?
Kii baa nekkul policier.
Xaaral ma ñëw rek, Kandé, Kandé.
Kii mënul La Ah oui.
2009 lañ ma radié police. Xam nga lu ma def? Takk sama ndigg dem liggéey.
Waaw, ko xala kii Kandé.
Ne leen foofu sama wërsëg moo fa jeex, maa ngi dem feneen, te tey maa ngi tedd.
Beneen bi.
Il faut que ngeen di véhiculer message yooyu, bañ a nekk ay nihiliste.
Baal nit ñi ñu wax, baal nit ñi ñu wax rek. Dama bëggoon régler sa problème.
Samuel, s'il te plaît. Matar.
Sans problème, mënoo koo régler.
Maintenant nag, chiffre bi ngay wax noonu.
Matar Ba,
Chiffre bi ngay wax noonu, ñun waxuñu ko, xam ñen ñoo ko wax.
Ma wax la ko fii tey, syndicalistes yi ñoo ko wax. Ñu dem bourse du travail fa ñu enregistré contrat yi, Samuel.
Mais pourquoi defuñu collectif porter plainte?
Non, franchement tamit quoi, franchement.
Pourquoi defuñu politique collectif porter plainte?
Fatima aussi quand même.
Djibi Ndiaye, pourquoi defuñu politique collectif porter plainte?
Xam nga da nga laajte fi chiffre yi jógee.
Yeggali
Da nga laajte fi chiffre yi jógee.
Ñu la koy
Ñun la chiffre yi ay contrat la yu ñu enregistré. Ñu dem à la source, bourse du travail, dem inspection du travail, laaj leen ñaata la ñu wax ko.
Grand Alassane tey.
Waaw, léegi Moo tax may la pourquoi defuñu collectif porter plainte?
Xanaa loolu.
Mais am nañu mais Attends, am na si ñenn ñi ñu porter plainte.
Xaar rek, plainte yi maa ngi siy ñëw.
Voilà, non, mais collectif moo ëpp solo.
Kii Fatima.
Am na ñenn ñu porter plainte.
Ñoom ñëpp a porter plainte sax daanaka booy xool.
Waaw.
Dafa nag rek moo wax la. Dafa fekk ne l'action de la justice dafa yéex si cas yooyu. Et puis dafa am yoo xam dañ ci dugal prox ndollu, parce que duñ ne la dàq nañ la, dañuy suspendre contrat bi. Bu ko defee doo mën a dem contentieux yooyu daf ci am. Loolu il faut nga xam ko, Samuel. Booy défendre Pastef, da ngay xam ni xam.
Mais ñooñu ñëpp dañoo war a def collectif, c'est pas normal.
Taxawal rek, su xam nga 60 000 personnes comme 30 000 personnes xaj du tribunal. Nañu wax dëgg, dañuy demee par collectif, dañuy demee par organisation. RTS lu ko tax a jóg? RTS li ko tax a jóg mooy boole ñu ñëpp seen combat, dem xeex ko.
Jërëjëf.
Dañ jëlee avocat. Maintenant fi may daaneel.
RTS de 20 personnes laa fa gis man.
Si méttiwaay bi.
RTS.
Daaneel foofu. Alassane.
Kandé, Alassane, dama bëgg ñun ñëpp ñu seede li may wax nii. Sénégal yëpp déglu ko mu leer naññi. Dëkk mënoo ko yore. Ñàkk yërmande wax ñàkk, c'est-à-dire que am haine ak soxor ba tax bourse de sécurité sociale yi ñu doon joxe, familiale yi ñu doon joxe, 67 milliards la état daan génne di ko teg ci table ji. Xam nga ñaata May ma ñëw, may ma ñëw rek.
Déet, yaa ngi xabaabal. Yaa ngi xaabaabal, Alaaji.
May ma ñëw, s'il te plaît.
Bourse bi 25 000 la, 300 000 familles, 30 milliards la par an.
May ma ñëw rek, may ma ñëw, dinaa la wax man fan laa jëlee sama ci, da may may rek ma ñëw. May ma ñëw rek.
Dafa yokk.
Li may wax c'est important.
C'est catastrophique quoi.
Mais bourse dañ koy yokk.
Bourse bi c'est 25 000 francs par trimestre.
May ma rek. May ma.
100 000 francs par an.
Waaw,
300 000 familles muy 30 milliards.
Nangu naa, mais xoolal.
Tu penses que c'est
Day leen gëstu bu ngeen naree wax nit ñi di leen déglu.
À 76 milliards. Voilà.
Très bien, dinaa la fan laa jëlee sama source.
Waaw, waxal.
67 milliards effectivement bourse bañ koy collecté en 2023, bourse bi yegg na ba 67 milliards. Dinaa la wax fan laa jëlee sama source. Beneen bi Bourse boobu.
Fan nga ko jëlee? Fan nga ko jëlee? Déet, fa waxal fi nga jëlee.
Quand même.
May ma ko yeggalee. Bul yàq sama logique de sama raisonnement quand même.
Déet, da ngay wax.
Samuel.
Mais wax dafa war a am argument, fondement juridique wala administratif wala scientifique.
Samuel, Samuel.
Nee na day muñ, mais mënul muñ. Samuel moom mënul muñ.
Parce que je connais son débat.
Maintenant, Continuez, s'il te plaît, nga daaneel foofu, ñu jox Alassane mën a dem ci leneen.
Amul xam-xam. Boo daggee
Waaw, yow joxal grand bi li muy wax
Li ñu dese
boo jëlee 500 000 ménages, 500 000 ménages, Kandé, nga dagg loo xam ne c'est des ménages, xam nu ñu leen tuddee?
dara.
Les ménages qui sont dans la pauvreté extrême. Pauvreté extrême laa.
Djibi Ndiaye, bourse bi du 500 000 ménages.
Mais bàyyi mu pare quand même.
Bourse bi 300 000 familles la.
Très bien, merci beaucoup.
Mais Mais il faut
Xamoo ci li ngay wax dara.
Bourse yi
300 000 familles la à hauteur de 25 000 par trimestre, 100 000 par un an, mu nekk 30 milliards. Mooy budget bourse familiale. Demal fu la neex.
Mais déglu leen s'il vous plaît.
Xamoo dara budget waaye kii xamul dara waaye. Kii c'est un nulard waaye.
J'ai la parole.
Oh ouais, vraiment, vraiment. Tu es un nulard waaye. Xamoo dara waaye.
Mais Samuel.
Non, mais c'est pas possible ça.
Mais
C'est le Pastef.
Xam nga, tu es très indiscipliné.
Oh. Mais li ngay wax xamoo ci dara.
Magum jëm nga.
Chiffres yi ngay joxe baaxul. Amul source, amul dara.
Bàyyi leen fi ñu ko réewande waa Pastef yi nga nekkee ci plateau yi.
Non, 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 Djibi Ndiaye.
Fii ñoo la gën a réew, nekkal nit.
Non, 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 s'il vous plaît.
Dégg nga li ma la wax?
S'il vous plaît.
Nga sa non, je te dis, ah, da ngay respecter nit ñi wala on te remet à ta place.
S'il vous plaît. Non, non,
Plateau bi sa ndey moom ko, sa baay moom ko.
Non, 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 non.
Nekkal nit.
Il faut que ñu
Très bien, voilà, kon xam nga kon ñëpp mën nañu réew. Kon nekkal nit.
S'il vous plaît.
Et puis dama bëgg booy wax ak man nga wàccee sa baat, xam ne man du ma koo xam da nga koy yar. Yaral sa doom. Très bien.
Maintenant, s'il vous plaît.
Fatima, fi ma bëgg daanelee mooy.
Pardon, s'il vous plaît, waxtu wi ñu dese bëreetul.
Quand même. Mais laisse les gens parler.
Daaneleel foofu une minute,
Li may wax su dee c'est faux la, après ngay indi document bu ko démontrer, mais bul wax ni ay tax xam tu es nul, mais yow. Yow photo yow BFEM sax amuloo ko.
Djibi Djibi.
Naan ni tu es nul. Yow BFEM sax amuloo ko.
Djibi, s'il vous plaît, continuez.
Bon, Très bien.
une minute. Alassane
Alors boo génnee bac ma bàyyi wax ci télé. BFEM sax amuloo ko. Kon sois modeste, mon frère.
Oui, Djibi.
Alors ma ne la, xam nga, on peut tous être désagréables. Voilà. Alors ma ne loolu 66 milliards noonu bu doon dem ci ménage yi. Kandé, 500 000 ménages gét, maanaam million boo ko xaajee ci digg bi, ay njaboot yu doon recevoir loolu. Kandé, loolu boo leen ko nangulee ci soxor, ci bañ ak ci xeex Macky Sall ak ci yàq maanaam wayam, Kandé, kooku boobu dëkk du metti. Ñu jógee foofu. Ci seen soxor ñu ñëw arrêté ce qu'on appelle le BTP. Ba ñu arrêté le BTP, activité yi bi nekk au niveau du BTP, près de 20 % dans le BTP perdre nga ko. Ñi ñi jaaytuñ ciment, ñi ñi jaaytuñ fer, Borom quincaillerie yi am problème. Ñu doon ñu maçon yi mëntuñu xëy, charpentier yi am problème, ou mais ça va, ñu peintre yi am problème. Mais dëkk boobu, boo cumulé loolu, dëkk boobu du mën a am ay difficultés yoo xam ni dañuy am problème bu ñu dundee. Nga ne loolu kenn du ko wax, nga ne ce pays là va bien. Yo nga jóge ci loolu, yemul foofu de, ci toujours seen précipitation ak seen soxla ak seen fayu. Ñu ñëw xool li nga xam ni maanaam tey boo ko xoolee mooy sénégalais yi ñi nga xam ne tey li ñu doon dundee moo doon lan, mooy fexe ba nga xam ni képp koo xam ne maanaam yaa ngi liggéey, sa fa ngay liggéeyee, état du Sénégal maanaam garantir la sa emploi, garantir la maanaam nga mën a di fayu te doo am benn problème. Lan lañ def? Ñëw menacer les entreprises, ay ATD, tëj seen ay compte. Chef d'entreprise lu ñu def? Dàq, wàññi, tas ay ménage, te seen faute la. Parce que bu fekkoon ne yow entreprise yi mën nga tax am ak ñoom ay problème fiscalité, mais nga continuer ak ñoom di leen topp ci fiscalité, mais tu préserves la sécurité de l'emploi, c'est le minimum. Bul fàtte ne Ousmane Sonko dàqoon nañ ko, te bañ ko dàqee da ngeen ko cotiser la. Bu ngeen ko bàyyi woon noonu mu torox. Nekk leen ay nit.
Très bien.
Ba ñu dàqee Ousmane Sonko, bu ngeen ko bàyyi woon noonu, cotiser leen ko, du am lu mu añee, du am lu mu reeree. Da ngeen dem jàppale ko urgemment, parce que xam ngeen ni bu ku yor ñaari jabar ñu dàq la, xam nga ni buñ la joxul doo ndékki. Ñu bàyyi loolu.
Merci.
Léegi Léegi beneen fi may damay tëj.
Merci beaucoup.
Damay tëj. Voilà, damay tëj. Beneen bi tax réew mi metti Kande mooy da nga jël ñi nga xam ne dañu daan liggéey di indi koom si réew mi ak di attirer des investisseurs.
Nga dàq yóbbu
nga xeex ak ñoom, yóbbu leen prison. Ba nga leen yóbboo prison ba fii may waxante ak yow, amul kenn si ñoom koo xam ni indi nga preuve boo xam ne lu toll na tarafatal ay nii bu wanee ni Samuel Sarr sàcc la. Indee goo ko foo mujjee ak moom, yóbbu ko këram, nekk résidence surveillance su surveillée. Yéen du ngeen sax ruus. Ah, kon sàcc bi moo nekk résidence surveillée. Kon kay génnee leen sàcc yi nekk Rebeuss, ñu dem résidence surveillée. Procureur ba mu génnewee Samuel Sarr, dafa waroon am fulla ak fayda, génnee tous les voleurs yi nekk Rebeuss, yóbbu leen résidence surveillée. Lan moo tax yóbbu leen? Wala sàcc du sàcc rek?
Sàcc kay sàcc.
Yéen amu leen jom. Kuy ñàkk jom ba ñëw ci Pastef, mun naa dellu ginnaaw.
S'il vous plaît, merci. Alors.
Ah, de leen def ndox seen plateau bi ngir Yàlla, balaa waa ji daanu crise bi.
Paree gu ma de, dama la baal ni de.
S'il vous plaît, hein, s'il vous plaît maintenant.
Voilà.
Alors Alassane.
Tey la dañu xaw may gan xaw a spécial.
Trop spécial même, hein, trop spécial.
spécial, mais bon, Ça aussi, ça le charme na yem ci plateau yi rek, et puis ñu xam ni loolu Sénégal également. Maintenant, li nga wax lu am solo la. Dama jàpp ni Wolof Ndiaye di faral di wax ni ku yokkul rek da ngaa wàññi.
C'est ça.
Et je pense que même bu dee, je pense que Samuel wax na ko, même bu dee 3000 la, tu multiplies 10 par salaire bu nekk 10 000, c'est 30 000 personnes yoo xamante aujourd'hui qui sont privées de leurs droits les plus élémentaires. Pour man, c'est déjà loolu rek warul, parce que ñun ñëpp li gën mooy ci Sénégal kenn ku nekk ci boppam, ku yeewu ci réew mi gis boppam ci réew mi. Je pense que loolu mooy tax ñu mën a am jàmm, ñu mën a.